Illallah. La ilaha illallah. Guèye. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Guèye. La ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah borom daaru.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu ci biir Ndiamé TV, ñi ngi amaat mbégte ak contentement bu yaatoo yaatu di dellusiwaat ci seen biir émission jotaayu soxna yi. Tey nag ñuy amaat, waaw, comme ni ma ko waxee, mbégte bu yaatoo yaatu, wax dëgg Yàlla, di ci dalal suñu sang, suñu xarit, wax dëgg Yàlla, muy Yaa May Kabir, waa di élément Baye Modou Guèye borom yëmbal. Amaana gis nga ko, balaa ñoo xuus rek ci waxtaan bi, ñu bàyyi ko mu siyaar mbokk yi koy teewlu. Yaa May, bismillah.
Alhamdulilah ala kulli xaal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaar ñëpp, ñoo ngi màggal kulukum di la béggee yow yaa Nogay. Alhamdulilah ci teew bi nga teew fii ci diwaan bi, ànd ceeg équipe bu Ndiamé TV bi. Ñu leen di siyaar, di leen màggal, di leen tatagal ci Yàlla, waaye di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, naan alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilah ala kulli xaal. Jërëjëf.
Ak yaa May, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, di wax ne rek waa tey moom prétexte émission bi mooy cantu maam Assane. Amaana loolu la ñuy nar a yaatalee, mais balaa ñoo dugg rek ci vifu sujet bi, ñu bàyyi la nga def benn présentation, wax ñu kan mooy Yaa May.
Macha Allah, alhamdulilah ala kulli xaal. Ñoo ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di jiital ci siyaar bi suñu sang bu tedd bi, Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Al Amin Guèye, moom mi ñu dimbali, fekk ñu fu suufe, yóbbu ñu fu kawe. Waaye tey jii seen teewaay ci bërëb bi, émission bi dafa am solo, gënati naa am solo, ndax ci ki ma laaj, macha Allah, ki waral bés bi muy Cheikh Al Assane Diouf, suñu maam, suñu sangu-sang. Macha Allah, booñ ci laajee ci bésam dañ ciy sawar lool, di sant Yàlla bu wér. Waaye nag di tàmbale ci càllale gi rek, di siyaar suñu sang Cheikh Souleymane Ñaan bu wér a wér a wér, gaynde mbudaay. Macha Allah, moom suñu maam boobu ñu ngi koy siyaar, di ko tatagal ci Yàlla, Yàlla yokk ko, guddal fa ay fanam, wéral ay cëram ci yoonu Yàlla. Waaye buñ ci jógee, di siyaar suñu sang, suñu kilifa Jóob Kurus, ñoo ngi koy siyaar, di ko màggal, di ko wéral, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, te taxawaayam yàgg fi it, ndax taxawaayam rafet na ci Yàlla. Ñu ñëw ci Cheikh Assane Diouf, suñu sang, suñu maam, nga xamante ni moom mooy sang suñu sang, ñu koy siyaar, di ko màggal, ak suñu sang bu tedd bi, Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Al Amin Guèye. Macha Allah, bu ñu nuyoo foofu ba pare, ñoo ngi siyaar xalifa daaru bi, di siyaar kullu njabootu Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru, ak kulli rijaalulaahi, ak kulli góor Yàlla boo xamante ni yaa ngi ci axlu Cheikh Moussa Cissé bi. Ñoo ngi siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di bégee ñëpp.
Yàlla nangu siyaar yaa May. Ay ca ñu bàyyi la rek nga présenté wu, wax waa Ndiamé TV kan mooy Soxna May Kabir.
Alhamdulilah, macha Allah. Soxna May benn jaam la, jaam boo xamante ni nekkoon na ci àdduna, xamul woon fu Yàlla féete. Yàlla ci kàttanam ak mbaaxam dajale ko kilifa gu màgg gu tedd muy Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Al Amin Guèye, mu dimbale ma ci Yàlla, eggale ma ci Yàlla, tarbiya ma, tasfiya ma, waaye wan ma Yàlla ba ma gis ko ak samay bëti bopp. Yamul ci loolu, mu jox ma xam-xamu leeru laa ilaha illallah, muy Yàlla. Ki def loolu mooy jëmm ju tedd jooju di Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Al Amin Guèye. Kooku moom mooy Yaa May. Bu ñu xamee Yaa May daal, mën koo présenté, ci Yàlla lañ ko mën a présenté, ndax ñi ko gis, ñi ko xam te miin ko, ci Yàlla lañ ko xamee. Te jërëjëfe Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Al Amin Guèye.
War na Yaa May, présentation bi am na solo, mais ci biir dégg nañ ci nga wax ci ay kàddu yoo xamante ne benn bu ci nekk mat naa leeral. Muy nee nga sang bi moo la xamal Yàlla. Yàlla waaye moo la wan Yàlla. Waaw, te nag amaana gis nga ko, li ñuy faral di dégg wala li nga xamante ni boog moo am wala moom la jaam ñi gëm mooy Yàlla ci kaw la ne.
Amaana Yàlla kenn du ko gis, te yow nee nga sa sang bi dalaa woon Yàlla, dalaa àggale ci Yàlla, loolu naka la demee?
Alhamdulilah, macha Allah, soxna Nogay, kàddu gi am na solo. Sama tàng bu tedd bi, Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye, bi ma yegsee si moom, ànd ak sama borom kër ak ñeneen, daf ma jox secret laa ilaha illallah. Baatub laa ilaha illallah la ma jox. Bi ma joxee baatub laa ilaha illallah, ma di ko tudd, mu ne ma saxoo ko guddi yi, bëccëg yi, suba yi ak ngoon yi. Ma saxoo baatub laa ilaha illallah. Bi ma demee ba mu leer ci man, ma am yëg ci baatub laa ilaha illallah, keroog la ma sama sang bu tedd bi tijji, wan ma Yàlla ba ma gis ko. Gis Yàlla nag, comme ni nga ko waxee léegi, ñii ñoo ngi naan Yàlla ci kaw la nekk, ñii ñoo ngi naan ci suuf la nekk. Waaye Yàlla mi ngi ci kaw, Yàlla mi ngi ci suuf, du la leer ndere dangaa tasanteeg sang bu mat sang, mu yeggale la ci secret baatub laa ilaha illallah. Ndax jaam ñi, kenn ku ci nekk xam na ni Yàlla dañ koy xam. Soo nee Yàlla dañ koy xam, ñu ne la waaw, da Yàlla dañ koy xam. Waaye boo nee Yàlla dañ koy gis, ñu bëgg a indi polémique. Waa jaam nan lay xamee lu mu gisut?
Waaw, mais Yàlla moom si boppam moo wax si Alxuraan ne man bët duma gis.
Amul sikk. Laa tudrikul absaara wa huwa yudrikul absaara wa huwa latifun kabiir. Yàlla nee na bët duma gis, muy xottu bët yii nga jàkkaarloo, ndax guddi day jot saa yiratan nga tëdd daal di koy gëmm, te teewul boo yeewoo ndogoy di nga ne lii laa gis, lee laa gis, ana luy gis. Yàlla dafa ne bët yii duma gis, waaye man Yàlla maay gisee ci bët yii. Question bi duy bët yii du gis Yàlla, waaye naka la Yàlla di gisee ci bët yi? Ndax Yàlla rek a fi nekk, leneen nekk fi lu dul Yàlla. Te bu fi leneen nekkoon, kon bët yi mën a gis, waaye Yàlla mi fi ne mooy gisee ci bët ya.
Beneen problème ñëwaat na, yaa may. Kon daal su ma la déggee wala boog maa comprendreul, xanaa ñun ñii fi nekk yëpp yor ay bët, wala ñun ñëpp ay Yàlla lañ wala?
La wax nga lu am solo. Maanaam tey jii jaam ñi dañoo taxaw ne laa xawla wala xawata illa billahi al azim. Jaam amul kàttan, amul pexe ndere Yàlla. Te ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan, ñoo ngi dox suñuy soxla, ñoo ngi lijjanti li ñu bëgg a lijjanti lépp. Waa léegi ban kàttan moo ñu man ñuy lijjanti li ñu bëgg a lijjanti? Ana ban pexe moo ñu may ba ñuy xalaat di tegi pexe, bañ naan jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam? Kon nga xamante ni jaam boobu am na lu mu war a gëstu ci biir boppam. Ana moom mooy kan? Moom jaam boobu taxaw jël lépp delloo ko Yàlla ba pare, mel ni dafay taxaw moom am fi lenn lu mu fi am di ko fi jëfee. Kon delloo boobu mu koy delloo Yàlla mooy waral faaw mu am fuñ ko jaarale. Te ginnaaw ba muy ñëw ci kaw daaray duniyaa, dafa jaar ci ndey ak baay. Kon buy delluwaat ci Yàlla, dafa war a jaar ci ndey ak baay. Waaye jaam ñi li leen ump mooy ban ndey ak ban baay ngay jaar pour delluwaat ci Yàlla.
Aywa.
Ndax ndeyu saayir bi ak baayu saayir bi ñëpp xam nañ ko. Kenn ku ci nekk am nga yaay, am nga papa. Saayiratan nga jaar ci ñoom nekk ci daaray duniyaa. Waaye dafa am ndey joo xamante ni du ndey joo xamante ni comme jëmm ji nga jaaree, jaar ci hôpital ba mu matu la, ñu ne ko neel Yàllaa tiif nga génn. Déedéet, beneen ndey bi ngay jaar muy ndeyu baatin bi mooy sa ndéey gi, mooy li nga xamante ni dañ la kaa déey. Ñu ne sa ndéey googu foofu ngay jaaree pour mën a delluwaat ca Yàlla. Waaye ban baay li bàyyeekoo ca Yàlla, foofu rek ngay jaaraat pour mën a delluwaat ci Yàlla. Moo tax dañ naan ci Yàlla lañ jóge, ci Yàlla la ñuy dellu. Waaye ni ñoo jógee ci Yàlla, damaa jaar ci ndey ak baay ñëw ci daaray duniyaa. Waaye nooy delloo ci Yàlla nag, loolu moo jommal jaam yi, te loolu munoo ko am ndere dangaa gis Yàlla. Gis Yàlla googu mu nekk loo xamante ni lu leer la, loo xamante ni Yàlla suñu borom moo ko doxalee noonu ay mbiram, ndax moom Yàlla coobareem rek ak ni mu ko neexee moom Yàlla.
Yaatu na yaa may, waaye ba tey ñu desaat ci gis Yàlla bi, wala boog ci présentation bi nga def, ndax nee nga bi nga taseeg sang bi dalaa tarbiya, tarxiya la, tasfiya la. Définiral ma terme yooyu.
Alhamdulilah, baatub tarbiya mooy yar. Bi ñëwee ci sang bi, Kenn ku ci nekk xam nga ni bi nga juddoo, sa yaay ak sa papa jaarale na daara, wala nga dugg école, wala nga jàng, ndax kër ga dañ lay yar. Waaye boo ñëwee ci cheikhul murabbi bi, yar bi mu lay yar ak yar bi la waajur yar du benn. Waajur sa jëmm ji la amal affaire, ndax sa jëmm ji moo jaaree ca moom. Kon yarub jëmm lañ lay yaree. Moo waral nga dem ci daara ji, nii ngay sangoo set, nii ngay jullee, lii lay farata julli, boo sa julli yàqoo nii nga koy defaree. Loolu ustaas bi moo la koy jàngal. Kon ba tey ñoo ngi ak yow ci jëmm ji. Waaye cheikhul murabbi mi rabbi ruuxi, kooku boo ñëwee ci moom, sa ruu gi lay yar.
Yaa may ruu, ñu ne duñ ko gis, ruu jaam ñi jotee wuñ ko. Naka la nit ak nit mën a comme genre nga ñëw jox sa bopp nit mu rey mu, naka lay jotee sa ruu gi ba mën kaa yar?
Alhamdulilah. Ruu, képp ku taxaw ne duñu gis ruu, dangaa yeggul ci ruu. Dañ la koy nangul. Boo yeggul ci ruu, munoo wax ne ruu nangam wala nangam. Nit lu mu gisul amu ci xam-xam bu bari, wala bu ca waxee dëgër fit lay doon. Waaye ci ñi nga xamante ni dañoo yegg ci ruu ba téye ruu, ruu waxuma dañ koy gis, waaye dañ koy téye. Soxna Nogay, billaahi lazi laa ilaha illa huwa, ruu googu ñuy téye, foofu la ñuy xamee paan paanu jaam bi, ana lan moo ko tere egg ci boromam. Ruu boobu, secret ruu boobu moom la cheikhul murabbi yor, ba nga xamante ni boo teewee mu xam ni ruux gii kat lii la paan, lii moo ko manqué, lii la soxla, lii la war a am pour mën a yegg ci Yàlla, pour jàkkaarloog boromam. Paan paan boobu nag la cheikhul murabbi bi nag di defar.
Mais seexul murabbi bi moom, naka la def ba am accès ci ruu? Naka la def ba mën a jël ruu yar ko? Moom ban assise la am quoi ba mën a def loolu noonu?
Assise bi mu am mooy tey li ma la wax, ba ma yeggee ci sang bi, bi mu ma joxee tarbiya, tarbiya ma yar ma, bi mu ma yeree daf maa déey. Dañ ne ku ñeme dañ laa déey. Assise boobu mooy déey googu, parce que yeggale na la ci Yàlla ba yow lépp loo xool Yàlla ngay gis, ndax Yàlla rek moo fi nekk. Waaye melo yi bari loolu it mën a lëndëmal jaam, mën a jaxase jaam ba bu lu mën a am accès ca leer gi nga xamante ni foofu la ruuxam bi toog, foofu la ruu gi branché wu. Cheikhul murabbi bi nag moom moo yore solution bi, moo yore paj bi. Maanaam docteur tey saayir boo demee day jël ay médicament boole ne la: "Nogoy, jëlal lii ak lii, boo ko naanee mu faj lii." Cheikhul murabbi bi noonu la amee xam-xamu ruu, xam-xamu ruu di xam-xamu Yàlla. Mu toog ca maqaama ba di mën a jàkkaarloog ruu yi, di leen contrôler, waaye di leen defar, di leen dépanner, ñu mën a am connexion seen digganteeg seen borom, ba dootuñu xamati dara lu dul Yàlla, dootuñu waxati dara lu dul Yàlla, dootuñu gisati dara lu dul Yàlla.
Yaatu na, yaa may jaajëf. Mais ba tey ñun ñu des ci seexul bu rabbi bi ba tey. Kon su ma la déggee ni nga ko expliqué nii, kon jaam ñi nga xamante ne ñëpp am nañ seen sëriñ, seen sëriñ yi même yoon bi lañ jaar ak ñoom wala?
Alhamdulilah ala kulli xaal. Tey jii yoon boo dégg, li ko sos mooy secret laa ilaha illallah, xam Yàlla, egg ci Yàlla, jaamu Yàlla. Yoon boo mën a dégg, lu mu bëri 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 bëri, loolu mooy cosaan bi. Waaye dem nañ ba jamono, leer googu nga xamante ni moo wàccoon ci kër yi, jamono day teew, ndax Yàlla nee na sax 100 at man Yàlla damay wàccee mujjadit bi nga xamante ni moo yeesal jamono. Kon leer googu day tuxu, day jóge bërëb di dem ci bërëb. Waaw, maqaama la boo xamante ni kenn ku ci ne Yàlla nee na maa moom sama ngëneel, te fu ma neex man Yàlla laa koy def. Kon mën naa soloo kenn ku ne, moom Yàlla ci coobareem, moom Yàlla ca mbaaxam ga, macha Allah. Léegi nag tey ci jamono, li waral kër Njàmbe borom daaru, ñun Yàlla yàlla yi nga dégg coow li bari lool, ndax tey boo duggee kër Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru, di nga fa fekk chrétien bi, di nga fa fekk athée bi, teg fekk fa juif bi, fekk fa murit bi, fekk fa tiijaan bi, fekk fa laayeen bi, fekk fa kii ñaseen bi. Ndax lan? Dañoo bokk benn ndab bi nga xamante ni du jeex, muy Yàlla. Dundu gu dul jeex gi ci Yàlla la ne. Tey nag da ngay gis sëriñ ci jamono yor ay taalibe. Ndax lan? Dama ndondu siège bi ma toog. Ndax lan? Sama baay sëriñ la woon, sëriñ laa. Sama maam sëriñ la woon, sëriñ laa. Déedéet, sëñ Fàllu nee na doomu diw boo laal te niinul, mu ne ba ko fa te xam ne ràkka la fa des. Ndax sama baay docteur la, man docteur laa. Mu ne déedéet, ndax jàng nga la sa baay jàngoon Waaye ndax xam nga la sa baay xamoon? Kon duuma juddu rek ne sama papa docteur la, ma ne docteur laa, damay dem kañ wuti ji xam-xamu docteur. Sëriñ tamit noonu la mel. Sëriñ du da ngay juddu, sama maam sëriñ la, sama baay sëriñ la, maa donn siège bi, maa ko donn, sëriñ laa. Déedéet, boo toogee ca siège ba war nañ laa laaj, te buñ la laajee war ngaa tontu. Ana lan lañ lay laaj? Ana lan ngay tontu? Ndax sëriñ bi de dafa am yaay, am papa, juddu comme ni nga juddoo, màggee comme ni nga màggee, waaye ana lan la la ëppalee ba nga mën a sukk ci ronam ñëw di ko laaj Yàlla? Waaye ndax jaam ñi tey bu ñu ñëwee ci sëriñ bi, ndax ñoo ngi koy laaj Yàlla? Ndax tey rek da ngay gis ci jamono ku ñëw jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Waa ku sàkkul boppam, mënulul boppam dara, buy nelaw sax xamul ndax dina yeewu, nga ne ko dénk naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Yow moomoo sa bopp, moom moomul boppam. Ana kan moo leen bokk moom? Te kooku la ñuy jébbalu, kooku mooy Yàlla suñu borom. Sëriñ bi day xam Yàlla, àgg ci Yàlla, mën caa àggale. Bu boobaa mën a nangub njébbal, te njébbal gi du ci moom la ñuy jébbalu, ci Yàlla la ñuy jébbalu, waaye moom dañuy fasanteeg moom kóllëre ngir mu yeggale ci Yàlla, te jëmmi Yàlla rek a tax. Moo tax Yàlla mu ne ku jaarul ci Muhammad mooy bunt bi, doo yegsi si man Yàlla, ndax man maay néeg bi. Kon doomu aadama mooy buntub Yàlla ci kaw suuf, ndax nee na mooy sama xalifatullahi fil ardi, mooy représentant de Dieu sur terre. Waaye ndax kooku noonu ñu ñëw di jébbalu, ndax amee na leeru Yàlla googu ba pare? Bu amee leeru Yàlla gi nag, bu taalibe bi ñëwee, kooku day jox taalibe bi, da koy duyal, da koy sang ba mu set, waaye da koy solal yére yu jot, waaye da koy jox mu lekk ba suur, naan ba màndi. Bu boobaa kooku fu mu tourné, ndax dina la jënd ak keneen? Ndax dina gis keneen? Déedéet, ndax danga kaa yóbbu ci duy dund gu doy gi, dund gu dul jeex gi, waaye danga kaa yóbbu ci ki nga xamante ni moo yor ñëpp, moo sàkk ñëpp, te moo woowaat ñëpp ci boppam ne jaam ñi dëpp leen ngeen ñëw ci man Yàlla. Kon dëpp dellu ci Yàlla boobu, cheikhul murabbi bi ak sëriñ bi, ndax sëriñ dafa am saayiratan, waaye cheikhul murabbi mi rabbi ruuxi, man ki ma àndal cheikhuna Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye, cheikhul murabbi la mi rabbi ruuxi.
Lan mooy différence su ñaari?
Amul sikk, ndax kee ba mu woowetee, ba mu wootee sëriñ, sëriñ ci saayir mooy ki ma la wax léegi, nga xam ne daf moom ci ndono la toog. Diw moo doonoon lii, man maa ko wuutu, maa doon lii, moom foofu la toog. Waaye cheikhul murabbi bi mi rabbi ruuxi mën na bokk sax ci famille boo xam ne mosuñu leen sukkal, mosuñu leen raamal, bokkul ci famille boo xamante ni am na fenn fu ñu leen teg. Mën na jóge ci famille bu pauvre boo xam ne kenn xamu leen, waaye Yàlla ci mbaaxam ak ci kàttanam jël jaam boobu, jël leeram moom Yàlla, sol ko ko ba mu wuutu Yàlla ci kaw suuf. Kooku nag boo ñëwee ci moom, du la wan boppam, doo xam askanam, doo xam fu mu bokk, soxlawul sa askan, soxlawul foo bokk. Li ko ñor mooy jël sa ruux gi, raxas ko ba mu set ci laa ilaha illallah, jaarale ko ci maawul xëy bi, maawul xayaat, maawul kawsara, wala Yàlla ba nga jàkkaarloog moom, nga dem jaamu Yàlla, moom mu dem jaamu Yàlla, nga dee Yàlla fay la, moom mu dee Yàlla fay ko.
Ak sa maawul xay bi, maawul xayaat ak maawul kawsara.
Alhamdulilah, macha Allah. Bu ñu la waxee loolu mooy tey lépp loo gis dafa am ay taxawaay. Maawul xëy bi, maawul xayaat mooy ndox mu fàddu mi. Ndox mu fàdd boobu dañ ne la laa ilaaha illallaah, du tudd ko rek, waaye dafa am secret. Secret boobu moom ngay dégg Serigne Touba daan ne xam-xamu maxrifa, mu ne xam-xamu xam Yàlla, mu ne ci xuut xuutub géej ba la ne. Géej googu ndax géejub saayir bii la. Moo tax ñu ne la sëñ Bamba maanaam di géej ku dem duy, boo sooboo ne mes, boo génnee xam sa borom. Waa tey saayiratan Touba la sëriñ Bamba nekk. Boo fa demee ndax di nga fa fekk géej? Moom ca boppam mooy géej ga. Géej googu nag géeju baatin la. Képp ku ñu yeggalewul ci Yàlla ba gisoo Yàlla, géej googu mënoo koo gis. Foofu la kaddu gi génnee ne maawul xëy bi, maawul xayaat, maawul kawsara, muy ñetti sangu yi nga xamante ne jaam bu ko sangu génn ci bàkkaar, jaam bu ko sangu génn ci bokkaaleb Yàlla, jaam bu ko sangu dellu ci Yàlla sa borom ba gis ko mu leer la naññi. Yaay taxaw de ne mi ngi nii. Barki laa ilaha illallah, macha Allah.
Macha Allah. Yaa mooy bu ñu la déggee daal, seexul mu rab bi mooy ki war a nangu Njébbal. Te njébbal gi sax du ci moom, waaye ci Yàlla la ñuy jébbalu. Amaana moom jaaruwaay bi la rek. Waaye tamit noté nañ ci say kàddu ne taalibe bi jug di dem wuti sëriñ war naa am fulla gu toll ni bu eggee ca fa mu jëm mu laaj fa Yàlla.
Amul sikk.
Amaana am Yàlla moom mooy am gu jeex gi.
Alhamdulilah.
Aywa.
Ndax tey jii boo xoolee Cheikh Fall ba mu ñëwee kër Serigne Touba, lu mu ko laaj? Yàlla. Te dañ ne Cheikh Fall mooy baabul muridina, mooy wane yoon wi. Kon boo bëggee dem ci sëriñ, royal maam Cheikh Fall. Moom ba mu laajee Yàlla, sëñ bi lu mu ko nattoo, dafa ne ko jàng ak jàngale moo fi nekk, aj Màkka soo ko mënee, saraxe, def lu baax, wax lu baax, julli, woor, nat asaka. Mu ne ko bàyyi naa ko saa kër ndey ak saa kër baay. Kon moom xamoon na li ko tax a jóg. Waaye dama ne bés boobu la sëñ Bamba ne képp koo xam ne jàng ak jàngale moo la tax a jóg, mu ne maam Thierno Birahim Mbacke moo yore daara ji. Képp ku jàng ak jàngale tax a jóg, saa yi ratan jàngum alxuraan ak mën ko ba di ko jàngale, demal ci maam Thierno mu duy la. Waaye képp koo xam ne hegg ci Yàlla moo la tax a jóg, ñëwal ma eggale la ci Yàlla. Innallahi minallahi ayna muridillahi, ci Yàlla laa jóge, fa laay dellu. Ana ku nam ma dem ma yóbbu la man Serigne Bamba ba nga yëg ko. Moo ma waral ba mu wéetoog Serigne Cheikh Rafal. Cheikh Rafal nu mujjee sarsarale rëkk-rëkk deey ay Yàlla mbaa jàmm nga am. Su ma yëkkatee sama loxo bëtt juróom-ñaari asamaan, waaye su ma wàccee sama loxo bëtt juróom-ñaari suuf. Ku ñëw di laaj Yàlla, wéetoog waa ji génn ca néeg ba di bëtt asamaan di bëtt suuf. Ah,
mbir am na.
Mbir am na de, mbir am na. Te mbir moomu nag la ñu war a lijjanti. Mbir moomu la Serigne Touba woote. Serigne Touba moomu moo ko def ci Mame Mor Khourédia Cissé. Mame Mor Khourédia Cissé mooy woy juru Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru. Cheikh Moussa Cissé moo ko jox Cheikh Souleymane Niane gaynde mbudaay. Cheikh Souleymane Niane moo ko jox Diop Kourous. Diop Kourous moo ko jox Mame Assane. Mame Assane moo ko jox Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye, sama sang bu tedd bi.
Aywa, amaana présentation bi moo yaatu, mais ba tey duggaguñ ci vif du sujet bi. Ah, muy cantu Mame Assane yi, comme ni nga indee càllale bi, macha Allah, am na solo. Ñu bëggoon rek tey nga wax ñu Mame Assane, kan mooy Mame Assane, boo ko mënee wala boog ak cof ci moom.
Alhamdulilah ala kulli xaal. Soxna Nogay, ñoo ngi lay bëggee, ñoo ngi lay siyaaraat ku tedd ki, macha Allah. Suñu maam Alxasan Diouf, comme li ma la wax rek léegi ci cheikhul murabbi mi rabbi ruuxi, mu nekk kilifa ci Yàlla, waaye kilifa bu oyof ci Yàlla, waaye bu xam Yàlla, bu am Yàlla, bu mën ci Yàlla, waaye buy jëfee ci Yàlla. Kooku mooy maam Assane Diouf. Su ma mënee ci wax ci moom tuuti rek, te loolu tuuti lay doon. Mu nekk nit koo xamante ni macha Allah, sang boo xamante ni dafa topp kilifaam muy Diop Kurus bi ma la wax léegi. Waaye Diop Kurus tam topp Cheikh Souleymane Niane moomu ma la wax léegi. Macha Allah, mu nekk càllale goo xamante ni fierté la ci ñun, suñu càllale. Barki laa ilaha illa allahu. Mu nekk jëmm joo xamante ni fii ci Ndakaaru kenn du laajte maam Assane Diouf ci Yàlla, ndax dafa defar ay gaynde ci Yàlla, defar ñu jeex tàkk ci Yàlla. Bi ci njëkk mooy sama sang Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye. Mu defar ko, defar gam ko defar fii ma la wax ne moom la ma jaarale. Moom ba mu ko fa jaaralee, fa mu ko joxee tarbiya ak fa mu ko tijjee ak fa mu ko seexalee ba samp ko muy woote, diir ba ci 3 weer lay toll. Macha Allah, ba pare xamal ne ko tey jii ñii nga àndal, ndax du la defar rek bàyyi la noonu de, da lay toftal mbooloo. Mbooloo mam lay toftal ñépp nu ñu mel, sa responsabilité la. Moo tax macha Allah, ci diir boobu xam nga ni ku ci ëmb doom ma nga ca biir ba génnagul, ndax 9 mois ba matagul ngir doom jooju mën a génn bay tëdd, bay raam, bay dox. Waaye ci 3 weer yooyu la sa sama sang bu tedd bi Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye njëkk a cantalee maam Cheikh Assane Diouf. Kon ba muy cantal maam Assane Diouf, ma nga ca biiru yaayam. Cant yooyu mooy dox tey ba tey jii, moo yegg si nii. Moom nga may laaj, mooy waajal cant maam Assane Diouf. Gaynde googu nag mu defar muy Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye. Tey jii boo déggee sang bu mel ni Cheikh Idrissa Diouf, nga xamante ne rakk la ci Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye, boo nee ku ko defar, ñu ne la Cheikh Assane Diouf moo ko defar.
Macha Allah, lépp nag jóge ci Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru. Mbéjam ba mu mbéjoon Cheikh Souley rek, mbéj boobu mooy dox ba yegg si fii, ba ñëw yegg si si soxna May Kabir mii ngay laaj question bi. Cheikh Assane Diouf daal mooy sang bu tedd bi nga xamante ni Yàlla rek a ko ñor, ci Yàlla lay dox, te ku mu defar ci Yàlla ñu xam ne defar na la ci Yàlla. Koo koy maam Assane Diouf, bu ma ci mënee wax lu tuuti.
Yaatu na yaa may amaana di féddali rek li nga wax, muy ne càllale gi moom dañ cee fier, ndax maam Souley liggéeyal na ñàmbe ba mu gërëm ko. Wax dëgg Yàlla, te ni nga waxee rek ba tey, maam Assane moom daa dem ba amaana taalibe mi ñim defal direct sax duñ ko wax Cheikh Assane, maam Assane.
Maam Assane.
Dégg ëxlu bi yëpp maam Assane lañ koy wax. Kon gis nga ko ni nga ko waxee rek noonu la demee. Amaana liggéeyal na waa ji ba Yàlla gërëm. Ñuy ñaan rek ñun tamit njaboot bi ñu topp seen tànk.
Amiin. Amin, amin yaa rabbal alamin.
Waaw, Aïcha, mais nag wax nga fi loo xamante ni maa ngi koy doog a dégg yaay, muy ne cant yi sang bi moo ko njëkk a taxawal.
Waaw.
Histoire boobu nu mu demee?
Macha Allah, comme ni ma la ko waxee, ndax dama laa wax léegi ne la bi nga xamante ni diir bi mu ko joxee tarbiya ak bi mu ko gindee ak bi mu ko sampee, lépp mi ngi tegu ci ñett. Te sànq maa ngi lay wax maawul xëy bi, maawul xayaat, maawul kawsara, ñett yaa ngi dikkaat ci ñett yooyu. Sang bu tedd bi yëg liñ ko defal, ndax dañ ne gaynde gaynde rek lay doon. Yëg gi mu ko yëg ca la sampee bés ba. Te ba mu sampee bés ba sax, si riwaaya nee nañ boobu fekkul sax mu mën a waxtaan ci Yàlla, waaye la mu yëg ci Yàlla bañ ko joxee micro ba, loolu la wax. Bés boobu mooy dox ba tey.
Moom xanaa moo njëkkoon nekk taalibe maam Assane?
Macha Allah, déedéet, njëkku la nekk taalibeem, waaye cheikhul murabbi boo gis day ànd ak siru, maanaam siru maam Assane. Boo ko bëggee gis da ngay dem ci cheikhuna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye, mooy siru maam Assane Diouf. Ndax samp boobu mu ko doon samp première cant gi, ku mel ni Cheikh Ababacar Diassé nga xamante ni leeru Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye la, nee na tibya ak bâche dañ ko gàddu dox ba yegg ca bés ba samp ko. Bañ koy tàmbale noonu la woon, di nekkul li ñuy pare comme tey jii cant buñ koy pare woowu ji waa ñiy baas ak ñay togg di préparer, kenn ku ci nekk di def li nga def. Déedéet, loolu dafa am lu muy firi ci baatin, du lu ñu calculer, du mbirum xel, lu samp la, lu tegu la, mu yëg ko, xam ko, mu jëmmaal loolu. Loolu mooy dox ba tey jii, macha Allah.
Macha Allah, yal na Yàlla barkeel yaay.
Alhamdulilah.
Aywa, ñu wëyale rek, ndax dañuy gis sang bi, waxuma la gàmm ni muy waajalee gàmm moom sax bokkul sax ak ni muy waajalee cantu Maam Assane, tellement dafa teg cant yi ci kaw.
Macha Allah.
Maay fàttaliku première cant Maam Assane yi ma njëkk a dugg, baay bi daa laxasaayu nii takku di ànd ak góor Yàlla yore ndox yi. Man damaa yéemu moo ko gisee jour boobu. Muy bés boo xamante ne day wane ni fonk na ko.
Dëgg la.
Donc yéen njabootam gi, naka ngeen koy jàppalee ci bés boobu?
Waaw, alhamdulilah, ñun suñu bisu maam la ñu am. Baye Modou Gueye, boo ko nee ban bés nga am, mu ne la bésu sang Assane Diouf. Xam nga lu tax? Waa da Yàlla dafa ne ki la xamal benn araf ci Yàlla, mu ne boo doon dagg sa yàpp yaram sax mënoo koo fay. Moom mu yëg ne jaam la, mu xam ni kii sangam la, lim ko defal yaay mënu ko ci moom, baay mënu ko ci moom, kenn mënu ko ci moom, te mënul woon jaar tam feneen fu dul ci sang bu tedd bi Cheikh Assane Diouf. Yëg googu mu ko yëg, kóllëre googu ak ngor googu, moom lay jëf, moom lay doxee. Moo tax moom bisam boobu ñun buñ ci demee moom la ñuy jàppale, bésam la moom. Moo tax boo ko ca fekkee day laxasaayu. Waaye nag gàmm bu jotee, loolu ñun suñu bés la, ndax la ko maam Assane Diouf defal ba mu yëg ko, ñun moom la ñu defal ba ñu yëg ko. Léegi moom bu santee maam Assane, ñu ànd ceeg moom, moom nag bésam ñun ñoo koy sant. Moo waral nag na muy préparé gàmmu ga ak na muy préparé maam Assane Diouf du benn bee mbiru boppam la. Ñun dañuy ñëw di ko ci jàppale, ndax ñun ay sët lañ, suñu bésu maam la ñu am. Ndax ki defar sa waajur ba boo xoolee sa waajur kontaan, waa kooku bu xewlee ana nan ngay def? Kon nag ci loolu la ñuy dox, mooy la 5 bii di ñëw, mooy jëmmaal ga mu jëmmaal cant googu, cant googu di dox. Macha Allah, njabootu maam Assane yépp tamit ne ci, ndax maam Assane du Baye Gueye rek la defar de. Wax naa la léegi Cheikh Idrissa Diouf, waa soxna yi tedd yi nag ak ñeneen ak ñeneen, buñ ko naree lim day gudd. Kon bis boobu bu jotee suñu lépp, suñu lépp lañ ciy def, ndax moom mooy suñu lépp.
Maam Assane Diouf mooy suñu lépp, moom la ñu am tey, moom la ñu am ëllëg, moom la ñu am ba faw. Ndax moo jël li nga xamante ni jaam da doon sol dàllu weñ, mbaa mu miraas këram, fase njaboot, fase jabaram, jël njabootam jox leen miraas bi, ëmb ay lekkam, dugg ci àll bi, dew di ko wuti ji, te leeru ko ni dina ko am wala du ko am. Mu dem ba jaam boobu dañ koy mujjee dëjal te kenn du gis koor bi, ngir wuti ji lan? Muy xam-xamu xam Yàlla. Mooy xam-xam bi nga xamante ni moom la Yàlla digal kulli jaam, moom nga war a am. Ndax ku ko am di nga dellu sa borom de, waaye ku ko amul, ah, doo dellu de. Dañuy wax wax ji mu leer, duñ ko raay raayal. Ku amul leeru laa ilaha illallah, egguluñ la ci Yàlla ba nga gis ko, jàkkaarloo woog sa borom fa nga dajj xujju ak say bëti bopp, barki laa ilaha illallah, doo dellu ci Yàlla. Kon loolu ki la ko defal, ndax kooku am nga fayam? Amoo fayam de. Moo waral bis bii suñu bis la. Waaw waaw.
Waaw, dañuy faral di gis tamit ne Xaqul Mubin ñooy gérer waañ bi. Yéen a ko sasoo wala maam moo leen ko sas?
Alhamdulilah, waa cant gi, nee naa la Baye Gueye moo ko samp. Bu ko sampee cant, boo wootee cant ne bernde, ku samp baas di nga togg ay bernde. Bu góor Yàlla yi ñëwee, ñëpp xéewlu, bégee, mu yaatu, macha Allah. Moo waral waañ boobu ñun ñoo ko mës di yor. Ñu nekk ceeg ay góor Yàlla ak suñu maam yeeg, maanaam suñu doomu maam yi, ñëpp nekk ci waañ bi. Waaye tey jii dem nañ ba mu yaatu. Tey boo demee doo fa fekk rek benn waañ, di nga fa fekk ñaari waañ ba ñetti waañ, ndax Yàlla tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Noonu la yaatoo. Ñoo yore bernde yi, waaye ñoo yore siru cant gi, ñun ñoo ko yor ci darajey Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye.
Tigi sikkuwul. Aywa yaay, bi ngay ñëw ci maam Assane, topp nga càllale gi ba mu egg ci ñàmbe. Ah, ñuy faral di dégg waa kër ñàmbe, ñoom ñoo yàlla yàlla yi. Te yàlla yàlla yi nag, yaay, wax dëgg Yàlla moom bëri na ay kaddu wala tey ay ñaaw-ñaaw yoo xamante ne jaam ñi dañ koy teg seen der. Su ma la mënee jox exemple, dañuy wax ne yéen gëmoo leen Yàlla. Parfois ñu ne gëmoo leen yonent bi. Parfois ñu ne seen diine bu bees ngeen fi indi. Jaam ñooñu toog foofu, naka nga leen di leeralee maxaama yàlla yàlla bi lan la?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Balaa ma leen koy leeral, maanaam kàddu googu du ñun ñoo ko njëkk a dégg, ndax dañ ne lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole. Xam-xam bii di xam-xamu Yàlla, egg ci Yàlla, gis Yàlla, ku ko mësalaal coow topp na la ak koo mën a doon. Kilifa boo dégg tey jii, Cheikh Ahmadou Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, mag ñu baax ñi nga xamante ni macha Allah ba tey dañuy tudd seen tur. Ñooñu ana lu leen samp ba jamono ju ñëw tuut tànk yi bu ñu ñëwee di leen tudd, di leen dara jaal, di leen màggal? Nekkuñu woon ci àdduna di tourner de. Seen xam-xam newul woon xam-xamu këyit, déedéet. Ñooñu dañoo nekkoon ci dëggub Yàlla. Yàlla lañu samp, ca Yàlla lañ nekk. Moo waral saa yu jamono ji ñëw rek day mel ni day gën a yees, day mel ni day gën a yees rek, ndax nekk gañ nekk ci Yàlla.
La ilaha illallah.